Xam na fu 45 milliards yi ne. Léegi comme mënta jàpp Tahirou Sarr ci 94 milliards yu Mamour Diallo yi, mu ne léegi day xool malversation diggante Tahirou Sarr ak Sonko. Comme ça bu ci jàppee Farba, su paree day jàpp Tahirou Sarr ne ko doon ko. Tahirou Sarr, il a une société boo xam ne day liggéey ak état, di gagné ay marché. Farba dafa jegoon président Macky Sall, nanguwul liggéey ak état, mais Farba day jaay, day tabax immeuble, di jaay immeuble, société bu légal. Farba am société buy jaay ay terrain, di tabaxi terrain, di jaay ay terrain. Société yi Tahirou Sarr ñoo jënd ci Farba. Tahirou Sarr versé. Bu fekkee état du Sénégal dafa fay Tahirou Sarr alal ci ay marché, Tahirou Sarr alal jooju mu di ca jëndaat kër gu muy loué wala mu ci jënd terrain bu mu tabax. Su versé ci compte Tahirou Sarr, lan nga war a laaj diggante bi? Lan mooy rapport bi? Soo laaj, xam nga versation compte bancaire yi du ànd ak acte de vente. Soo demandé Tahirou Sarr, il te donne un acte de vente. Soo demandé Farba, il te donne un acte de vente. Waaye pour acharné wu ci kaw Farba Ngom moo tax Sonko bëggoon ko def, mais Farba du Barthélémy Dias. Farba, bu ñu jógee fii, Fuuta lañ jëm. Xam nga su ñu yeggee, li ñu njëkk a def, armeel la ñuy dem gasi armeel ba mu doy, ñu jël kuy jiite. Jigéen ñi ñooy suul, góor ñi duñ suul. Su Sonko bëggee jàpp Farba Ngom arbitrairement, Farba dëkkul Dakar, Agnam la dëkk. La brigade gendarmerie de Agnam bi bu ñu bëggee convoquer Farba en 2011, lañ toog ne sa Agnam amul brigade. Farba jël kër jënd ko 52 millions en 2012, jox ko gendarmerie nationale pour ñu def ko brigade gendarmerie. Mu dem jël ay terrain, jël ko, jël ci terrain waa dëkk bi, jox ko brigade gendarmerie. Demandé état du Sénégal budget 2013 pour ñu tabax brigade gendarmerie bu Agnam. Président Macky Sall ne ko bi ñuy wote budget, loi d'orientation bokku ci. Farba ne ko: président, indil ma entrepreneur, indil ma armée bi, ñu def appel d'offre, ma financé ko. Farba, il a financé 500 millions pour construire brigade gendarmerie bu Agnam en 2013. Quelqu'un, un milliardaire qui travaille, qui liggéey depuis ci nguuru Macky Sall, 93 la dugg Gabon, ñu jël ko mu dem Guinée équatoriale. Farba à l'âge de 18 ans la nekk Pikine, loué nekk di fay 3000 francs, di courtier ci ay chambre à coucher ak Omar Lo, ba am doole di courtier ci suuf, jóge fi dem Amérique, liggéey alalam, investir ko ci sa immobilier. État du Sénégal en 2011 la loué ñaari kër Farba. Benn kër bi ñu ngi ko loué à 6 millions, beneen bi ñu loué ko à 4 millions. Bi ñu loué à 4 millions ay muy 10 millions en 2011. Léegi koo xam ne 2011 fekk nga ko mu am ñaari kër yu état du Sénégal soxla. 2011 Macky Sall moo newoon ci réew mi. Léegi jëlal 120 millions par année fois 13 ans, ñaata la? Muy 1 milliard et quelque. Loolu rek moo jógee trésor dugg ci compte Farba. Te Farba kon kër gi bi Diomaye Faye ñëwee ak Sonko résilier contrat bi pour xeex ak Farba. Bi ñu résilier contrat bi, dañoo loué waat kër gi 14 millions 500 benn bi. Benn bi Diomaye Faye nangu résilier contrat bi, dañ demande résiliation patrimoine bâti de l'État, parce que am na bailleur bu ñu ci nangoo fay 8 millions. Du ñu fekk gor soo xam ne nag daa liggéey alalam di tedd. Ousmane Sonko bëgg ne man maa ne woon Farba su faloo dama koy jàpp dugal ci kaso bi, dama koy jàpp ci dugal bi, ça ne passera pas. Ousmane Sonko dafa dem 89 personnes moo demoon ci Adji Sarr, kenn tàgguwu ko. Ñu ne ko baseeb Adji Sarr bi li ca ne dañ lay laaj ndax ci yow la jógee. Mu ne déedéet. Ñu ne comme yaa fa demoon, indil saw tiflit mbaa nga indi sa benn karaw, ñu xool ba xam li nekk ci baseeb Adji Sarr bi, Ousmane Sonko yow la wala déet. Mu déedéet, day bàyyi ba ma eggali. Mu ne yow la wala déet. Ousmane Sonko ne moom Bob Marley lay xaar parce que du joxe tiflitam, du joxe benn karam. Génn def appel à insurrection, 89 Sénégalais dee, 89 Sénégalais dee. Mu ne dafa bëgg contumace dem Casamance, 4 personnes dee. Mu fenal Mame Mbaye Niang, ñu convoqué ko demul, mu génn 89 personnes dee. Ñu taal suñu amphithéâtre, taal suñu BRT, taal suñuy TER, taal suñuy Auchan, yàq alalu réew mi yëpp. 89 personnes dee ci un mal personne bu mel ne Ousmane Sonko. Yàlla ñim sàkk bi àdduna bi soso ba léegi, ñaar ñi ci gën a bon, kenn ki mooy Firawna, ñaareel ba mooy saytaane, keneen ki yàlla sàkk mu gën a bon ci àdduna bi.
Mu ngi noonu, mu nekk ay réaction yi nga xamante ne ni kii nga xamante ne ni ci ami de Farba Ngom yi la bokk, député Farba Ngom. Ginnaaw bi dañu war a dindi li nga xam ne mooy mbubam fële ca penc ndaw réew ma niki suba. Loolee moo waxal ñu ne dañu jàkkaarloog askan wi nara wax ak ñoom, waaye ba ne ni tey xamaguñu ana lan moom la ñuy wax, ana yan kàddu la ñu nar a yëkkati fii si bu siège bu APR. Dañuy daal di keneen si ñoom ba xam yan kàddu la yëkkati si li ni mel. Ginnaaw bi ma la nuyoo, bal ma fàttali ma tur beeg sant bi.
Man maa ngi tudd Aliou Seyni Sall.
Aliou Seyni Sall, lan moo waraloon seen teewaay fii tey?
Waaw, sunu teewaay de mooy rek la li fi indi ñëpp rek, bëgg soutenir Farba Ngom rek. On est derrière Farba Ngom et incha Allah rabbi dinañ ko taxaw ba Yàlla may ko mu génn ci tolof tolof yi mu nekk nii. Ndax gis nañ ne Farba Ngom, ñëpp xam nañ ne sooy laaj nit da nga koy laaj loo ko dénkoon. Farba def naa ni kenn dénku ko woon dara. Koo xam ne mosoo koo dénk, soo taxawee tey nga ne di ko laaj pour mu ñëw wax la ni mu yore woon li nga ko joxoon, def naa ne ñoom dañoo juum foofu. Ndax Farba ñëpp xam nañ ne moom wax na ko ci si lamiñu boppam, nee na man même Assemblée nationale bi ma nekk, même sama salaire bi nekk foofu musuma ko jël par viré, ñu duñ ko viré ci sama compte, espèce lañ ma koy joxe. Donc xam nga kooku koo xam ne bi mu juddoo ba tey daan dooleem rek lay def. Farba Ngom bi mu amee l'âge de 21 ans la dugg ci àll bi, wër Afrique yëpp, ñëwaat ci Ndakaaru, Yàlla ubbil ko fii wërsëg, ubbil ko bunt, muy jënd di jaay ba jonn tey ji. Tey Macky Sall dafa fekk Farba Ngom mu tedd, mu am xaalis. Farba Ngom mi ngi commencé am xaalis ci jamonoy Abdou Diouf. Waaye bu fekkente ne nag tey ñoom taxaw nañ di woo Farba Ngom et ñëpp dégg nañu aussi Ousmane Sonko li mu wax. Ousmane Sonko tey amul lenn lu muy def lu dul rek di jaay doole waa APR. Waa kër Macky Sall yi moom doole rek lañ leen di jaay. Soo xoolee ñi nekk ci biti ak ñi nekk ci kaso bi ñëpp, amul kenn koo xam ne def na loo xam ne naka sudul noonu. Jaay nañ leen doole nag, mais Yàllaa ngi fii. Farba nag fii lay teeralee, ci Farba Ngom fii lay teeralee, parce que incha Allah rabbi amul kenn, amul kenn kuy daw, amul kenn kuy rasu. Ñun ñëpp dinañ taxaw comme benn nit nekk ci ginnaaw Farba Ngom ba Yàlla may ko victoire, incha Allah dina ñibbi Fuuta. Ñoom liñ leen santoon mooy ci problème mu askan wi, nañu juban, nañu nekk ci loolu. Farba Ngom wallahi ëllëgi duñ ci am ndam, dañ koy tooñ nag. Mais
Ginnaaw bi nga xamee ne dégg ngeen kii nga xam ne mooy Mouhamadou Ngom, ñi koy wax Farba Ngom, yëkkate ay kàddu, ñu ne moom dafa bokk ci ñu luubal 125 milliards. Ana naka ngeen ko yëgee, wala bi ngeen ko yëgee naka ngeen ko gisee?
Waaw, moom li mu wax leer na. Moom nee na sax moog nit ñi ñoo ko yëgandoo. Waaye nit kay soo koy topp dara day fekk peut-être nga wax nga demoon ci moom ba ngeen réeroo, waaye nga xëy xëy rek nga ne ko no dafa luubal. Loolu tegawul ci yoon, dañ ko commandité. Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw loolu, kenn nekku ci, Ousmane Sonko rek la. Fii justice amu fii, justice joxe nit defal ma li ma bëgg rek moo fi nekk. Soo xoolee ci ñoom Lat Diop, ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, amul kenn koo xam ne tey gars yi ñëw nañ taw jam la kii la baaraam ne que def nga dara. Dërëm amul benn dërëm bu ñu la randal, muy ñi nekk ci bit ak ñëw ci bit. Mais nag Yàlla nag mi ngi fii. Farba bu soobee Yàlla duñ ci jëlee moom un franc, dañu sonal seen bopp, voilà.
Ñooy doomi raam yi yàq Farba suba teel bu ne bu gis micro bi.
Ah bon.
Yéen waa kër Farba yëpp dañuy xëy teg seen plateau di saaga Farba ca émission. Buñ jox sans limite ñu wax micro bi.
Ah waa sans limite.
Boo leen seen bu wax ci micro bi yow sa micro bi.
Mu nekk kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati ci ñi nga xam ne ñooy ay famille, ñi nga xam ne ñu wax ne ñooy famille Farba.